Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الجود والكرم لما استهلت علينا رسول الحرم بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا رسول الحرم بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا رسول الحرم حسنا متاب المحل وقال في رجب ونرتدي في البواخي روض من هرم نرجو من الواحد القهار خالقنا هذا الهدى وهو جبار ومنتقم وهو المغيث الذي أرجو إغاثته ولست للنفس
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo ñu may ñu fekkewaat lii, ñu ngi koy sant te di ko ñaan mu fekkale ñu ko ay at yu bare bare ci barke Seexul Xaddim. Di sant Seex Muhammadul Amin Baara Buso mi nga xamante ni ginnaaw Yàlla lépp lu ñu xam ci alxuraan moom moo ñu ko xamal. Mbooloo mi nag tey ñu daje ci kër gi di daara ji ngir ñun ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi ko woon nekkoon ci daara ji. Ginnaaw bi ñu demee ba xam ni war nañoo dellusi ngir taxawu daara ji, ngir jàppale dongo yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Looloo waral sunu daje fii. Li ko sabab nag bokk na ci biñ fi jógee ba gis ne war nañoo gestuwaat daara ji comme fi lañ jaar. Te wax dëgg Yàlla ki ñu yoroon di Seex Muhammadul Amin Baara Buso, kenn ku ne xam na ni mosuñoo sonal ci dara. Ñu dem ba xam ne nag war nañoo taxawaat daara ji, ñu dellusiwaat waxtaan ak moom. Booba ñu ngi nekkoon mbooloo mu néew, daanaka luy tolloog ak 10 nit rek, defe naa du ko ëpp 13 nit. Biñ ñëwee ba waxtaan ak moom ci sunu yéene, xamal ni ko ñaa ñun kat comme dañoo nekkoon ci daara ji ba jóge fi, li ñu bëggoon daal mooy dellusiwaat ci sa wet ngir taxawu daara ji sunu kem kattan. Bañ ñëwee itam wax dëgg Yàlla ñu fekk fa yéene ju gën a kawe sunu yéene, ndax ñun la ñu jàppoon rek mooy taxawu daara ji ci ay basan, ci ay satala, ci ay matelas, ci sew sewaan yooyu. Waaye wax dëgg Yàlla bi ñu yegsee ak suñu yéene jooju, dañoo ñëw fekk fa yéene ju gën a kawe. Mooy dafa ñoo wax ne ñu da ngeen a fekkoon de ma utoon beneen pàkk ngir bëggoon a tabax jeneen daara ju gën a bakkene ji, waaye nag comme ñëw ngeen ak seen yéene jooju, dama fas yéenee ànd ak yéen liggéey booba. Daan nañu am naa pàkk bi ba pare, waaye comme ñëw ngeen ak seen yéene, dinaa ànd ak yéen ci liggéey booba. Loola bañ ko tàmbaleeg léegi, defe naa su ma juumul ren jii mooy 6 at, xaw ma 7 at bañ ko tàmbaleeg léegi. Booba lu néew lañ jot a am dajale ko mu nekk 65 000. Bañ yëkkatee jox ko ko mu làmb ci poosam génne 10 000, daan ne bind leen ma, man itam ci laa bokk. Génne 10 000 am ni bind leen ma, man itam ci laa bokk. Jël xaalis bi dénk ko sëñ Ilimaan Bousso ne ko saa su ma ko soxlaa dinaa la ko laaj. Sëñ Ilimaan jël ko dénkaat ko Aslo. Ñu koy def ba Yàlla dogal bi mu waree tàmbali liggéey bi, mu ne ñu liggéey bi de bëgg naa koo tàmbali, waaye saa su ma koy tàmbali bu soobee Yàlla dinaa leen ko yëgal. Bañ demee ba nga xamante ni tàmbali bi war na koo tàmbali, mu ne ñu la ngeen ma joxoon de bëgg naa koo tàmbali, bëgg naa koo tàmbalee liggéey bi, waaye la ma koy tàmbalee mooy am ndox, ndax xam naa barke gi ci ndox. Fu am ndox nekk ca gox booba dinaa fexe ba mu ñëw ci daara ji, ndax loola moom njariñ la loo xamante ni du dog mukk ngir tàmbalee ko liggéey bi. Kon loola moo nekkoon sabab bi Moo waral itam ñu daje fi ba tey Yàlla def daara ji taxaw nii ba gone yi di fi jàng see. Waaye kenn ku ne xam na ni lañ ko doon jox, wax dëgg Yàlla mënta defar fii dara, ndax su fekkoon loola kese ci la yamoon, kon ba léegi jàpp naa ne mu ngi ci fondation. Kon wax dëgg Yàlla ñun dañoo ñëw fekk si ko ak sunu yéene, waaye wax dëgg Yàlla lépp lu fi taxaw lu nekk moo ko taxawal. Loola nag lu ñu war a bàyyi xel la ñun, ngir war nañ cee gën a mën a taxaw, war nañ koo mën a gën a jàppale bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi muy liggéey. Ndax koo xamante ni li gën ci kaw suuf moo ko def ci yow, kooko kenn mënu koo fay, mënuñu koo defal mukk loo xamante ni danañ ko fay. Te lii ñu koy defal itam, lii ñu jàpp ni moom lañ koy defal itam, kenn defalu ko ko, ndax suñu bopp rek lañ koy defal. Ndax lépp luñ ko jox lu nekk ci alxuraan lañu koy dugalaatal, kon sunu njariñ rek la. Kon daal mbokk yi, lii moo waral daje bi. Ñoo ngi soññ nag mboolem koo xamante ni mus na jaar ci daara ji, ñëpp ñu ngi tàllal sunu loxo. Képp koo xamante ni mus nga fay jaar, képp koo xamante ni xam nga itam ku fi mus a jaar te ñun xamuñu ko, ndax ñun bokk nañ ci génération bi nga xamante ni daanaka génération bu mujj bi la. Am na ci ñoo xamante ni ñoo ñu jiitu fuuf sunuy mag. Kon ñoom itam ñu ngi leen di tàllal loxo, képp koo xamante ne xam nañ ko mu bokkoon ci daara ji rek, nañ fexe ba ñëpp jot ci, ndax liggéey bi gën a yaatu. Ndax mbooloo mi jaar ci daara ji ñëpp, defe naa buñ fi teewoon mën nañoo bañ a xaj fii. Kon ñoo ngi soññewaat di woo ñëpp te xam ni lii ñuy def daal suñ bopp rek lañ koy defal, liggéeyal alxuraan. Ñu ngi gërëmaat di sant suñ borom, di ko ñaan mu fekk la ñu koy at yu baree bare, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Bousso mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñuy baal ñu àq bu baax a baax.
Kàddu yi nag du yàgg, ay kàddu cant la yoo xam ni day jëm ci sëñ Baara. Cant gi nam itam mi ngi bàyyikoo ci ñi nga xam ni ñoo jaaroon ci daara ji, di ay kàddu yoo xam ni dañ koo tibbee seen xol ñun ñi ñëpp te jaar ci daara ji. Lii ñu taxawal, luñ ci def ak fuñ ci toll xeeb nañ ko, ndax kenn ci ñun ñi ñëpp foo nekk, moo xam fa ngay liggéeyee, moo xam te la ngay yëngu, moo xam ak foo mën a nekk, ñu génn ci daara ji, ñi ay imaam lañ, ñi ay jàngalekat lañ, ñi ay chef d'entreprise lañ, ñoo ñëpp li ñu njëkk seen xol suñu diggante ak sëñ Baara ba tax ñu taxawal lii, lépp loo xam ni amoon nañ ko ci daara ja te ñu nekkoon ak sëñ Baara, fekkoon nekkoon nañ ak sëñ Baara ci nekkin woo xam ni suñ gis sëñ Baara dañuy daw. Kon ngeen xam ne ñoo xam ne li ñu yëg suñu xol ba tax ñu taxawal lii, loolu cant gi ak jubluwaay bi am na fu mu àgg ci cant suñu diggante sëñ Baara, am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Kon nag sëñ Baara moom dañ koy ñaanal, di ko ñaanal suñu boroom Yàlla guddal aw fanam, yokku tamit kattanam ba yan bi nga xam te ni moom la yenu mu woyof toy ci moom. Te itam di sant tamit ndaw yi nga xam ni tey ñoo ko taxawal, ndax ñoom li ñu yëg ba tax ñu taxawal ko, comme ni ko sunu mbokk mi waxee sànq, muy sëñ Abdoulaye Mbacke mii, ñun ñi nga xam ni ñooy seen mag ci daara ji, amal nañ leen cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem. Ndax li ko waral mooy koo wax ne dañuy taxawal lii ngir ziyaare sëñ Baara, da ciy am pas-pas, am ci yëg-yëg. Yëg-yëg boobu mu ci am ak pas-pas boobu mu ci am, li ko koy may ak li tax mu yëg ko, loolu diggante mook sëñ Baara la. Ndax da lay yar, jàngal la, yee la, gunge la, safoo la moom sëñ Baara. Kon nag cant gi moom am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Bañ na ko ba ñun ñi nga xam te ne ñoo fi nekkoon tey, suñ ñëwee ba daara ji toll nii, Nga xam da nga fi nekk am fi doom indiwaat ko ci daara ji, ndax bëriwaa na nit ku jaar ci daara am lu mu fa daj am doom, mooy doo am cofeelu indi ko ci daara ji, ndax na mu tëddee la. Bëri na nag daara yu bëri ci dëkk bi wala ci Sénégal, ña fa jaar wëlbatiku sos kuréel ñëw di ziyaare seen sëriñ, loolu yombul, ndax ku jaar ci daara xam nga la ci daara, xam nga li ci biir daara. Kon koo xam ne du la dóor, dina la jàngal, dina la yar, dina la yee te du la bàyyi. Soo wëlbatikoo rek sosu mbooloo di ko ziyaare rek, am na fi ngeen jaar. Kon nag loolu moom ñu ngi ñaan tamit, comme ni ko Sëñ Abdoulaye waxee, képp koo xam te ni yaa ngi woon ci daara ji, jaar ci daara Sëñ Bass Ilimaan, mbooloo mii na nga ci gën a am pësteef, gën a yokk tamit sa taxawaay, ndax ci moom rek la. Kon nag kàddu yi du gudd, di dolliwaat cant mënut a paase cant. Ñi ngi santaat ñëpp, di sant tamit kuréel gii sëñ Mbay Ñing jiite ko, ak sëñ Ilimaan, sëñ Daam Sey mii, sëñ Aas, di leen taxaw, di leen sant seen taxawaay, ndax lii kat ñun ngeen ko defal. Kon nag yàlla na seen taxawaay gën a dëgër, di leen masawu coono. Sëñ Baara nag ñu fàttali ne moom du sas kenn dara, du sonal kenn dara, te léeg-léeg sax soo gëjee gis sax soo ñëwee ne ko ah gëj naa fi de, mu ne noonu laa ko bëggee, ndax bëgguma ngeen am jot. Koo xam soo toogee ci moom mu wan la Yàlla, soo toogee ci moom gis ci moom lu tax nga ragal Yàlla. Kon lépp loo xam te ni defal nañ ko ko rek dañuy nab na bi. Kon ngeen xam ne li ñuy def nii lu ngeen ci gis rek asakay li war a ñëw la. Kon foofu la ñuy tëddee kàddu gi, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Am naa mbégte mu rëy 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 ci dajewaat ak yéen fii ci daara ji nga xam ni jaar nañ fi am fi ab diir, bokk xam naa ci génération yu njëkk ya wala ba ci topp. Tey ma gis fi sama magi daara, gis fi ñoo xam ni xëy na ci sama ginnaaw lañ fa ñëw, muy lu am solo loo xam ni lu war di am la ndaje bi mel nii. Sëñ Abdou Lahad mu baax ma dalaa wax ne ab dëkk boo fekk wut bañ koy sos la ca yokk doo ko xam, waaye ñun ñi nga xam ne nekkoon nañ ci daara ji bu yàgg yàgg xam nañ ne sëñ Baara ñun bañ nekkee ci àll bi di nelaw ak nekk ci suñu yetti bopp, xam nañu moom nelawut, mi ngi woon di liggéey guddi ak bëccëg, ndax daara ji yokk na bu baax a baax a baax. Léegi rek laay tooñ kenn ne leen waa daara ji ñun bañ fi nekk ñun daara góor rek la woon, waaye léegi am na ay jigéen léegi. Loolu ak yokkute gu ama am solo la, muy mbir moo xam ni mbir mu am solo la, moo xam ni wax dëgg Yàlla tooyal na sama xol. Beneen mbégte bi ma amaat mooy Sëriñ Baara bi mu ñëwee léegi xool mbooloo mi daat ne doy nañ ko ci kàddu gi, daanaka ñu ñëpp ku ci nekk mën ngaa wax ci turam. Loolu it day am lu muy tegtale lu am solo ci saa su nekk ma wax ko ko, wax naa ko fi ay nit ci mbooloo mi ne leen sëñ Baara mooy nit koo xam ni dee su ko xam di ko fakk. Sëñ Baara mooy nit koo xam ni ko jaxasoog moom ëmbal ko lu bare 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 ci cofeel, ngir ay jikkoom, ngir doxiinam, ngir jëflanteem, ngir xam addunaam, ngir ak baaxam, ngir ak yiweem. Kon yooyu yëpp buñ ko boolee day doon loo xam ni day waral sama mbégte lool, sama kontante ci jataay bi. Waaye di am lu sama xel di dem ci seen jataay bi tey, ci sama bopp laa ci jiital, donte xëy na maa ci gën a ñàkk solo, maa ci gën a lompoñ ci taxawaay bu mel nii, waaye lii mooy kóllëre, lii mooy kóllëre. Fa nga xam ni fa nga jaaroon ñu lay teete di def ci sa bopp alxuraanul karim, di ko def ci sa dënn, Ba nga jël ca la soob Yàlla, nga jamono di dox ba nga ne damay gëstu seetluwaat ki defoon ci man yiwu toll noonu, gëstu ci ne kat am na yeneen génération yoo xam ni romb nañ, jàll nañ sama ginnaaw, ci am na ñeneen ñuy ñëwaat, nga am yëg-yëgu ne da ngaa war a def sa loxo ci daara ji, donte sëñ Baara woote wut ne na ci kenn jàpp, waaye nga am yëg-yëg boobu ci mu yëg-yëg bu am solo ci doomu aadama. Doomu aadama bu amul yëg-yëg rek dara nekk ci moom. Doomu aadama nit bu amul yëg-yëg rek dara desatut ca moom. Buñ demee ba gis ne kat fii kat mooy fi ñu doon tàngee, fi ñu doon naanee, teen bi warees na ko yàkkali, warees na ko nasaat, nosaat ba nga xam ni ndox mi gën a bari ba nit ñi gën a jariñu. Loolu ab taxawaay la bu am solo ci mooy taxawaay bii ngeen taxawu tey, muy loo xam ni man wóor na ma ne sëñ Baara kontaan na ci loolu, wóor na ma ne sëñ Baara amut seenu cant, wóor na ma ne sëñ Baara bég na ci lool, wóor na ma ne sëñ Baara bu fi nekkoon amaana mu wax ay baati cant ak baati yëg-yëg yu nekk ci moom yoo xam ne mooy gën a jot sama yos. Waaye li ma mën a seere man ko waat ci mooy ne sant na leen, gërëm na leen bu baax a baax, ci it mi ngi leen di ñaanal, wala mi ngi ñuy ñaanal suñu jéego yi ñuy dox ñu gën koo man, ca suñu borom nangul ñu ko, ca bu ko nangoo mu fulal ñu ko fu romb suñ njort, ca bu ko fulee mu dencal ñu ko fu yàq ak buñ mën koo jariñ ëllëg. Kon daal sëñ Bara xam naa ni bu fi nekkoon, xëy na lott naa ci wuutu ko fi, waaye bu fi nekkoon du weesu sant, du weesu wax yëg-yëg bu mu yëg ci yëg-yëg boobu moom lam ciy man du ma ko ci man, xam naa ni, waaye xam naa ni daal sant na, gërëm na, di soññaat mbooloo mi ci nit bu nekkee ci lu baax da ci am fulla nag, ndax damay faral di wax ne lu baax ñëpp a ko bëgg, lu baax ku sañoo nekk ca, waaye nag daa am ñu ko Yàlla di jagleel. Tawfiq la, loolu mooy tawfiq. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci lu noonu sax, wala ñi nga xam ne Yàlla nattoo na leen ñàkk tego ci yoon, boo leen laajoon dañ naan la kenn gënuñoo bëgg lu baax. Lu baax ñëpp a ko bëgg. Dama ci joxe misaal rek, xaalis lu baax la. Boo laajoon kan moo bëggut xaalis ci mbooloo mi, ñëpp dañ naan ñëpp bëgg xaalis. Kon lu baax ñëpp a ko bëgg. Noonu ñu bëggee xaalis nag, noonu lañ bëggee àdduna si nga xam ne ab jaaruwaay la, te dañ fi war a liggéey loo xam ne moom la ñuy moo ñu jariñ ëllëg. Ku ne boo sañoon nga liggéey fi lu rëy a rëy, nga def fi lu mag a mag, nga faggu fi ab yóbbal bu am solo boo xam ni du jeex bu mukk. Waaye suñu boroom day am ñu muy defal tawfiq ñu méngoo loola. Kon Yàlla bu la defalee xéewal, ñaare ab nattu lay doon ci yow, da lay nattu ba xam xéewal gii mu la defal yayoo nga ko wala yayoo ko. Kon li ma bëgg wax rek mooy nañ am fayda ak fulla ju toll nii lii ñuy def ci muy lu baax, bu ñu ko dara yàqal, bu ñu ci dara découragé, bu ñu ci dara jëlee, bu ñu ci dara tàyyelloo, nañ ko gën a fonk, nañ ko gën a song, nañ ko gën a yitteel, nañ ko gën a jox yitte pour mu gën a jëm ci kanam. Loolu mooy soññe bi nga xam ni mooy sama diggante ak sama mbokki daara yi, di kontaan lool ci gis gi ma leen gisaat, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu tawféex ak jàmm ak ay xéewal ba ñu yàgg ko taxawal ba am ci ay ndam yu kawe kawe suñ jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñoo ngi sant bu baax sunu mbokki daara yi tey nga xam ne ñoo waral jotaay bi, muy waa daayira Bidaayatul Xidma, ci mbooloo mi ak donga yi nga xam ne ñoo nekkoon ci suñu daara yi bopp ji di daara yi sëñ Baara Busu moom Alaaji Sëriñ Busu Ilimaan. Ñoo ngi sant di waxeet waxaale ci turam. Xam naa li ñuy wax ci turam nag du bari, mooy sant rek. Mi ngi sant mboolem Ñi nekk ci Bidaayatul Xidma di rafetlu bu baax taxawaay yi, te xam ne taxawaay yi yàgg na, du lu bees. Alhamdulilah, du leen sant, di leen di ñaanal, nga xam ne li tax ngeen di def mooy xam ne seen kër gu ngeen mën a am, kër gi ngeen doon jànge moo leen ko gënal. Ku ngeen mën a amit, ki def ci yéen alxuraan moo leen ko gënal. Moo tax nag Yàlla mi leen boole moom rek la leen di bàyyee ci barkeb alxuraan ji nga xam ne moom ngeen doon sàkku mu def ko ci yéen. Li ci des nag muy ay kàddu yoo xamante ni dinaa ko wax rek en tant que kenn ku bokk ci dongay daara ji. Su ma neexee ma ne ci magi daara ji, jubluwuma ci ne ci ñi ci mag laa bokk, waaye ci ñi nga xam ne bi daara ji sosoo ñi fi njëkk a jaar ci laa bokk. Waxuma koy nag en tant que ku bokk lenn ak sëñ Baara, waaye dama koy wax rek en tant que ku jànge ci daara ji. Di leen leeral ne daara ji moom rek mënees na ne ñaan gu nangu la, muy daara yi sëñ Baara ji nga xam ne lu yàgg-yàgg la, cam sof ko ci daara yi waajuram bàyyi sëñ Bousso Ilimaan. Ku ne xam na ne sëñ Baara de naka jekk mësta jóge ci liggéey bi, muy def lu baax rek. Ginnaaw bi nga xamante ni jàng na li mu war a jàng ba noppi, nekkoon ci waajuram, jege ko lool, waaye nag boole woon ci it di daan dooleem aw ñaqam ci lu dagan, lu dëppoog fi mu bokk, di ko jariñoo, di ci jox addiya ay waajuram, di ci dimbale ci lu yàgg. Xam naa ay mbokk yu baax, ay kilifa lañ léegi, wax nañ ma ba tàyyi ne ma nekkoon nañoo ak sëñ Baara, yoraloon nañ ko sax ay bitig liggéeyukaay. Bu yàggut rek lu xorom sama mbokk mu baax wax ma lu yéemu, ne ma sëñ Baara de sëriñe na, waaye na ngeen xam ne li ngeen man la doon tooñ, ne ma li ngay bari bari solo, jàppal xel ne daq moo la dàqoon a lijjanti. Tudd ma réew mu sore sore ne jamono yooyu bu ñu fay dem autorisation lañ fay demee, daan ne maag ñu baree bari moo ñu ko wutal ngir ñu tukki. Kon ku doon liggéey la, ku doon taxaw ay bokkam la, ku doon taxaw ay ñoñam la, ku doon taxaw jullit yi la. Waajuram benn bis bi nga xamante ni ñun ñi ngi fi di jàng, xaw a tàmbalee jëmmu mag di jàng, nekk ay gone, dalaguñ jàng alxuraan, ci la jekki-jekkee woon woo ko. Booba ñit gën a doon ndaw ci ay doomam, man mi bokk naa ci, sama mag ju ñuy wax sëñ Abo Buso ak lenn ci ay turandoom yoo xam ne ay doomam lañ ba tey, sëñ Ilimaan Buso moom Baye Abdou Buso, ñu gën koo xam sëñ Ilimaan Gaas mais nekk Angleterre tey, sëñ Ilimaan Ñang moom Alaaji Modou Maamun Ñang, sëñ Ilimaan Buso moom sëñ Modou Buso Jang ak ñi ni mel. Ñun la boole woon, ne ko loo nekkoon bàyyi ko ci ñibbisi fii, jàngalal ma, yoral ma daara ji. Loolu la ko joxoon digal. Dana ko nag yoral ma daara ji ba noppi nag boole ko ci ne ko jàng ñun moom mu jox ñu ko, nga xam ne ñoo njëkk ci daara ji. Booba la ñu tàmbale woon a jàngal, nga xam ne kon daara ji bi muy sosu ci ñun ñi ñoo ko sosoon, man kenn laa ci woon ci ñooñ, ñee ci des ñoo magoon, man maag sëñ Ilimaan Busum sëñ Mor Busu Jeng ñoo ci gën a nekk ndaw, ñee ci des ñoo ñu mag tuuti. Nam ko ko digale woon noonu la amee. Jàng nañ alxuraan ba mokkal ko ñun ñëpp ci ay loxoom. Du ma wax kenn, waaye man ci sama jëmm rek nga xam ne nee naa la ñoom ñoo ma magoon, jiite naa ko naafila 2 at wala 3 at fii ci kër gi ci mbooloo public, mbooloo mu bari, sëñ Baara da ciy ànd. Naafila gu mujj gi sax yéemu na lool, ndax dañ doon nafaraale, waxuma la ñaari isib ak nisif, juróomi isib lañ doon def, gag nag kenn du ko def. Kon day mel ne la ko waajuram digaloon moom am na. Moo tax yemutoon ci jàngal ñu, yar bi sonnoon na ci lool lool lool. Sama classe gi maa ngi mel ni man nga xam ne dañoo bari woon solo, dañ ñu daan pine guddeeg bëccëg, lépp ngir bëggoon ñu defaru. Buy julli ji sax waxtu yeeg peut daan julli jumaa ji comme nii rek, dañuy yóbbaale, nga xam ne bu ñu demee da ngay tari ba àgg, bu léeg-léeg bu nekkee ci biir, ci biti ngay taxaw xaar ko, boobu dañoo gone tuuti, di tari ba mu génn nga buy demaat noonu, léeg-léeg mu yóbbaale la waxtu guddi lool, xaaju guddi. Kon loolu kër gi booba fi lañ dëkk, ñenn ñi surtout ku mel ne man, say waajur yëpp a ngi fi booba, xëy na sa waajur wu góor sëñ bi mi ngi fi, bàyyi sëriñ boobu mage na, waaye teewul nekk nañ fi daanaka ba mu xaw a mokkal dem, doo dem ci kër jigéen ñi, doo dem ci kër sëñ bi, doo dem ci kër baay sëriñ, ci loolu lépp ci xeeti yar la bokk. Bëggutoon lenn lu ñu wuutaleeg ñeneen ñi fi dëkk. Kon noonu la ñu taxawoo ñun ñeent, ñun ñooñu, ba ni mu gën a yaatoowaat. Kon day mel ni la ko ci waajuram dénkoon moom dëgg-dëgg boobu ba néega ni rek jógewu ci. Alhamdulilah, daara jooju nag fayut benn yoon.
Ginnaaw bi ba ku nekk ñëw jóge fi ñëw fi ci kër yi gën a mag ci yoon wi, murit yëpp ngi fi woon. Mbokki boppam yi, sëti sëñ Afe Bousso yi, du ma ci settee kenn, ñëpp rek daanaka jàppal na ñu ngi fi woon, muy ci wàllu góor ak wàllu jigéen. Waa kër sëñ Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu mi nga xam ne moo doonoon kilifa ak borom kër gi, Baye Sëñ moo doonoon léppam, mooy mbokkam waaye mooy sëriñam. Moo ko da ngay xam ne daara bu ko sosee ci daaraam la ko sofe woon, ndax ba muy def daara ji yàgg na, ci jamono sëñ Fallu woon ak ci ndigalam. Ay jàngalekat daan fi nekk naka jekk. Sëñ Baara ñoom ñi ci lañ jànge, bokkam yëpp ci lañ jànge, ak lu bari ci doomi sëñ Fallu yi, ñu bari ci njabootam niki noonu nekkandoo woon fi ak ñun, ak ñu bari ci njabootu kër sëñ Touba ak yëpp, ak mbokki sëñ Touba yi yëpp, ñu sant Bousso, ñu sant Mbàkke, ak mbokki Seex Seek, mbokki taalibe yi, mbokki waa Daaru Moxti nekkandoo nañ fekk ñun. Bari la waa kër sëñ Modou Muxtaar, sëñ Modou Mahfous. Maa ngi fàttaliku bi ñu fi ñëw, soxna Maymuna Mbàkke mu baax mi mu leen fi andil boppam. Kenn ki sunu morom la woon wala lañ ko magee woon du bari, ndeysaan, wàcc na liggéey ca jamono yooyu, ñu koy wax Ibrahim. Niki noonu ba tey kër yu mag yëpp, kër sëñ Afiya Mbàkke ba tey niki noonu, day mel ne rek kenn desut, ñoom ñëpp fi lañ nekkoon. Kër suñu maam sëñ Ibrahima Mbàkke moom Cheikhul Khadim, doom yu kër sëñ da waa kër sëñ Ndaam Atta yi. Daara ji yàgg na, taxawaay bi it la ci sëñ Baara nekkoon. Yàlla fay na ko ci bu baax a baax. Daara ju dem ba xëjatoo ci kër gi mu nekkoon, gi kër gi nga xam ne yow mën naa am sax fa nga jànge ak ñu bare bari ci say rakk ak sa njaboot, waaye mu génnaat dem faneen foo xamante ni daara ji moo ko moom. Njabootu daara ji kenn raxu leen, ñoom rek ñoo fa nekk di jàngale. Donc yi génne woon ca daara ja ñoom ñëpp ñoo fa nekkaat di toppatoo ak di ca sonn. Loolu mel na ni kon Yàlla fay na ko. Li gën a yéemu ci loolu it rek, sama xel rek dem na ci fan yi, mooy bi nga xam ne Yàlla ñu ngi koy dénk daara ji, jaarale ko ci waajuram boobu Baye Sëñ Bousso Ilimaan. Day mel ni Baye Sëñ jubluwutoon rek dénk ko daara ji, waaye day mel ni bëggoon na mu wuutu ko ci lu bare bari ci lim doon def. Alhamdulilah, lépp mi ngi ci. Xel dana dal lool tey ku dégg yenn waxtu yi nga xam ne mag ñi fi nekkoon xamoon nañ ne Baye Sëñ daana ko jiite, surtout lu mel nekk fajar. Da ngay gis mag ñu ba bu yàggut rek, mag bu baax wax na ma ko ne bu ko déggee day yaramam day daw lool. Day mel ne bu demee kon day mel ne wuutu na ko ci daara ji, waaye wuutu na ko ci liggéey bi gënoon a yitteel nga xam ne ci lañ xamoon Baye Sëriñ, muy jàng. Ngeen xam ne noonu la ko wutoo nit ci ndono li fi Baye Sëriñ bàyyi woon, muy patrimoine yi ci ko xamoon xam ko ci muy mbind. Baye Sëriñ xam la ci bind, wax ne bindoon nga joxoon Sëñ Tuubaa lu mat juróomi kaamil. Keneen nag waxi nopp, bind ñu bindal ñu baree baree bari kaamil, fu baree bari ay kaamil mu nekk fi. Bu ngeen demee kër suñu maam Cheikh Issa Diène, ñu fekk kaamil bu mu bind. Waaye moom tam noonu la ko wuutoo ci mbind, bindal na lu baree bari ci kanamu baayam, moolal na lu baree bari ci mbindi baayam, loo xam ne sax yàgg na. Maa ngi koy fàttaliku loo xam ne ci jamono yi njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu ngi fi, Sëñ Abdul Xaadir amoon ci ndigal ba sa ba joxe woon ci ndigal muy kaamil bi, ñu ko doon sëñ Chouaïb bu ginnaaw bi. Gis ngeen sax loolu mu ci bindoon ak seere yi mu ci seere woon, wan ko ne ko lii lu am solo la, wa man yu'azzim hurumaatillaahi, ak yeneen yi nga xam ne bindal na ko boppam. Kon noonu day mel ne yi gën a na ñor Baye Sëriñ yëpp, lu ci nekk rek taxaw na wuutu ko fa ca ba mu fa toogee it dafa mat sëkk place ba. Waaye ku xam ñun doonte ay ndaw lañ, am na ci loo xam ne lu bari xamuñ ko ndax ay ndaw lañ. Xam nañ ne moom niñ ko xamee xamuñ ñu suñu waajur, suñu waajur xam nañ ko nii rek muy mag, waaye luñ la wax lu wér luñ jëlee ci moom moom bariwut. Luñ la wax ci ku mel ne moom rek lañ ko jëlewaat. Waaye loo gàtt gàtt xam-xam ak xam ne ci mag nga ko xamit, xam nga ne jege woon na ko. Maa ngi ciy fàttali rek lenn loo xam ne moom laa koy tëjee. Xew-xew yu bari bu ci waajuram di dem moom la yóbbaale. Guddi guddi gi fi mujj xew mooy fi sëñ Abdou Xaadir yi bi mu fi génnee, bi mu fi nekkatut. Guddi googu boobu toog nañ fi ba mu guddi, xam nga ñun rek ay yëfi gone dañuy guddee tëdd. Sëñ Muntaxa mii te Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wér, ñëw fi waxtu guddi ne sëñ bi di laa soxla. Moom rek ndeysaan ci otoom sawar lool ndeysaan. Xam naa wane ne mënuma ko ñàkk gisit. Xam naa am na ñoom jokkool ba mu fëgg ko ba mu génn. Xam naa ba mu génnee mu wax ko li xew, ne ko xam naa sëñ Abdou Xaadir dafay jóge, sëñ bi ne nañ dañoo bëgg nga daal di ñëw léegi ci guddi gi. Xam naa booba ñu ngi topp ci taxawaay yi. Boobu bi bàyyi sëñ génnee ci guddi gi, du ma ko fàtte mu ko màggee naa lool ndeysaan. Daa taxaw foofu ne ana Baara ci biir boobu, ndax ñun ñu ngi toog, xam ne ñoom am na lu xew, xamuñ lu mu doon waaye xam nañu dara xew na. Ndeysaan daan ana Baara, mu ñëw, mu ne kaay ñëwal, wax ko dara ba léegi ñu ànd dem. Laaj naa ko sëñ Baara bu yàggul rek ne ko foo xamee loolu, mu ne ma biñ demee ba ci yoon wi, xam nga mag ñoom ak seen gëm Yàlla waxuñ lu jëm ci loolu, yeneen lañ doon waxtaanee mook sëñ Muntaxa ci oto bi. Bañ demee ba ci yoon wi la sëñ Baara ne ko ah waa lu xew, sëñ Muntaxa ne cell, xam naa bàyyee na kàddu gi Baye Sëriñ. Baye Sëriñ ne ko ah xanaa li baaxoo xew rek. Loolu ko wax, li baaxoo xew rek, li ci lu fi du jógee mukk. Ñoom ñaar ñoo ànd dem ba La ca xew lépp xew ca. Ba ñu àndaate ñibbi ci fajar bi, ñun ñëpp ñu ngi toog di leen xaar. Ñun bañ ñëwee lañ doog a xam ne xewoon, ay gone lañ nag yu ndaw boobu. Dugg ci biir. Sëñ Baara ni wax jooju nett neex na toujours su ma koy wax damay fàttali ne ma kër guddi googa ci la la bàyyi sëriñ jébbalaat sëñ Murtala. Ndax bi ñu nekkee kër sëñ Souhaïbou ñoom ñëpp ñu bokk daje, bàyyi sëñ màgg na lool booba tuuti, waaye xam nga rek booba ay mag des nañ fa ak mag ñi mel ne moom ñu bari. Sëñ Murtala bi mu agsee nee na bi mu ko nuyoo ndeysaan ba noppi dana ko ana Murtala, ana Murtala. Nee na déggut bu baax li sëñ Murtala di wax, bàyyi sëñ dégg ko bu baax. Nee na ñu ngi fàttaliku sëñ Moustapha Bassirou wala kenn moo ko jotli, mu wax ko, mu ne ko ma nga fa de, mu ne day doog a mokkal sax ma nga fa. Nee na ak yeneen yi ci xew yëpp yoo xam ne jërul wax ci mbooloo, waaye nee na ci jotaay boobu la. Mu di ma ci wax toujours ne ma gis nga ñoom ni ñu àggee nit dayo bi ñu am, maanaam lu am dañu xam ne ci Yàlla lu jóge rek. Waaye nag rek Yàlla rek ci lañ koy delloo. Kon daal ñu xam ne sëñ Baara lu ci am rek lu war a mën a nekk la. Dañuy mag gaa yi dañuy wax ne nit ki lu mu bëgg a nekk ab sëriñam day nekk ab dongaam, waaye moom li mu ci nekk dongaam yàgg na lool. Ngërëm lu ñuy làq it yaakaar da ngay xam ne am na ci lu ko gën a kawe. Benn sëkk ci ngërëm rek njabootu boppam gi tey mooy daayira Bidaayatul Xidma, sëñ Abdou Cuxaan mi jiitu ko ak ñi nekk ci ginnaawam yëpp. Suñu doomi bopp yi, suñu jarbaati bopp yi, suñu taalibe bopp yi, waa kër Alaaji Mbay Sey, Alaaji Moustapha Sey ak mboolem ñi fi mos a jaar ñëpp. Ca ñaatu loolu tey taxaw te mu ci fas yéene ko yoral liggéey bi. Te ñoom bi ñu def loolu kenn sàkku ko ci ñoom. Ku ne xam, ku xam sëñ Baara xam ne def naa ne musta kenn soxla. Lu ci ne moo ko doon def rek ci ni mu ko mëne. Bi daara ji nekk fii moo ko njëkk a tabax. Kër gi nga xam ne mbaaram mépp suuf gi daara la woon. Bi mu demee ba bëgg a tux it moo ko tuxal fee. Ginnaaw Yàlla ak ku def lu baax ko ci fekk, waaye day mën a xaaru ci woon kenn. Kon moo tax njaboot gi dañoo gis ne xam ne lii rek lu jaadu la. Ñu xam ne it awu ko jot na. Waaye nag nañ xam ne lii moom ku ne xam ne liggéey bu Yàlla nangu la. Kon ñoo ngi ñaan rek liñ ci bëgg ñun ñëpp Yàlla nañ ko ci am. Te sëñ Baara nag nekk fekk ñun lu yàgg yàgg, jiite daara ji lu yàgg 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 yàgg. Njabootu boppam gi nga xam ne ñoo ko wuutu ci daara ji tey nekk ci, nga xam ne li cëpp ñoo ci nekk, Yàlla taxawal leen bu baax a baax, dëgëral leen ba daara ji bokk ci taal yi nga xam ne du fay ba mukk. Rafet nañ ci njort nag, ndax Yàlla kenn du def lu baax mukk ci àdduna mu lay fayee leneen lu dul lu baax rek.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.